أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, comme ni ko baaxoo def fii seen chaîne bi di Diwane TV, di wax ni ngeen wéy di abonné tey partage vidéo yi te di ko aimé, comme ni ko baaxoo def saa su nekk. Tey ñu indi leen lu am solo jëm ci wàllum nopp. Mbokk yi, laata loolu di leen jéggalu bu baax a baax ci gëj gi ñuy gëj ci daara ji, di ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala mu boole nu baal. Di wax ni yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg a seetlu seeni mbir ci kàttanu sunu Borom, incha Allah mën ngeen a jokkoo ak ñun. Moo xam ab diggante la, moo xam liggéey booy bëgg a dugg la, moo xam koy bëgg a takk la, moo xam da ngaa am aajo te bëgg a xam saraxu aajo bi lu mu doon. Yéen ñi nga xamante ne bii tam, mbokk yi, yéen a bëgg sunu jaara bi nga xam ne dox ñetti mbir, muy bayre ak wërsëg ak kaaraange, tam doon jaara bu yéeme, man ngaa jokkoo ak ñun incha allahu rabbi. Waaye yéen ñi nga xam ne bëgg nag gàllaaj gi ñuy wax sayful a'daa yi, muy jaasi noon yi, mu doon kaaraange gu yéeme goo xamante ne bii moom lu jógee fa suñu Borom subhaanahu wa taala mënul ci yow dara. Doon kaaraange goo xamante ne bii képp koo xam ne am nga ko, mucc nga ci lépp loo xam ne yàqu-yàqu la ak def-def, donte àdduna bépp ñoo booloo ngir liggéey la, du mën ci yow dara. Te it say noon moom buñ mëttuwul dinañ dee ba jeex incha allahu rabbi. Doon gàllaaj gu doy waar nag, lu doy waar la. Waaye nag deru undu bii nga xamante ne bii ñu ngi koy liggéey si ñetti buum, ñaari buum ak benn ceen, nga xam ne boo meree ceen bi dafay réer, dootoo gis ceen bi, ceen bi day mel lu seey. Mu doon téere boo xam ne li may faral di wax rek, képp koo xam ne am nga ko, bu la neexee mën ngaa def, mën ngaa dem fa nga xamante ne bii fa la robel yi ëppee, ci kàttanu suñu Borom jàmm rek ngay am. Képp koo xam ne am nga ko, bu la 100 nit waroon, ku nekk yor jaasi, ñi yori paaka, ku si nekk si paakaam dina lëmb wala mu damm, ku xàcc jaasi ci jaaseem damm ci kàttanu suñu Borom. Mu doon gàllaaj goo xam ne nag moom ca mag ña la, nekkul gàllaaj goo xam ne bii gàllaaju caaxaan la. Moom deru undu bi, bu la 100 ponkal waroon, ñi yori jaasi, ñi yori paaka, wallahi azim paaka yépp ay lëmb, jaasi yépp ay damm ci kàttanu suñu Borom. Waaye nag sunu ndomba gi ñuy wax ndomba reesal, nga xam moom it boo ko amee la soo fit may mën ngaa def, te it des lay wekk te day xëcc wërsëg. Xëy ndombay kaaraange yi lu cooy bëgg rek incha allahu rabbi, ak cangaay bi nga xam dañ koy liggéey ci Yaasin, tem doon ubbikaay boo xamante ni bii képp koo xam ne jëfandikoo nga ko ci kàttanu suñu Borom, kenn mën laa tee doon borom alal ci incha allahu rabbi. Te lépp nag ñu ngi koy liggéey ci alquraanu karim, ci saar wi ñuy wax suratul Yaasin. Mbokk yi, xeeti kaaraange yi lu ci waay bëgg rek incha allahu rabbi, ndomba gi nga xam ne loo def kenn du ko tudd, ak jeex police nga xamante ne bii kenn mënta fexe ba dugal la kaso ak loo mën a def. Waaye nag yow mi nga xamante ne bii yaa bëgg ay kayit, wala yow mi nga xam ne yaa nekk bitim réew doonub jour te amagoo contrat, bépp jour boo xam ne yaa ngi réemati amagoo contrat, ja na nga fexe jokkoo ak ñun incha allahu rabbi. Waaye yow mi nekk bitim réew te am jafe-jafe kayit, wala nga tëju ci wàllu wërsëg, wala rab di la yàqal, wala yow mi nga xamante ne bii da nga doon bëgganteeg nit, jël sa alal jëpp def ko ci moom, mu xëy xëy war la te nga bëgg mu dellu si. Yow mi nga xamante ne bii sa soxna dafa dem nga bëgg mu ñëw, moo xam dafa fay, lépp jokkool ak ñun. Xam ngeen ne war gi daa bari lool, da ngay nekk ak nit lu ne nga def ko ci moom, mu xëy xëy woon la ginnaaw. Incha allahu rabbi, képp kum dalagul rek mën ngaa jokkoo ak ñun, képp kum dalit tam mën ngaa jokkoo ak ñun. Loolee des na ci indi ay saafara yu gaaw ci kàttan suñu Borom, moom dellu siwaat say loxo. Waaye nag mbokk yi, yéen ñi nga xamante ne bii yéen la seeni mbir yàqu, nga xam ne nit ki dafa amee yàq-yàq ci yaramam, di doxale ba yàgg mbiram yëpp xëy xëy taxaw, lum laal mu yàqu, lum laal mu dëgër, fexe la jokkoo ak ñun moom ci une semaine ci kàttan suñu Borom moo dañ. Yow mi nga xam da ngay liggéey itam te bëggoo sa liggéey benn yàq-yàq dab ci, mën ngaa jokkoo ak ñun incha allah, ak lépp loo xam ne doomu aadama mi ngi koy yittewoo ci dundam ci wàllum ñaan Yàlla, muy ci kurus ak lépp rek, incha allah na jokkoo ak ñun. Xam ngeen nun moom fii alxuraan ji weex tàll lan yor, lu wér peng, lu àndul ak yenn caaxaan ci kàttanu suñu Borom subhaanahu wa taala. Du nuy soppe yépp nag, di leen jaajëfal, di leen ñaanal jàmm ak sutura ci weeru gàmm gi, barkeb alxuraanu karim, barkeb Seydina Muhammad. Di wax képp fépp fu waay di gàmmoo, jël na sa Borom teg la ci yoonu jàmm ak salaam, nga dem si jàmm, ñibbi si jàmm, te am ci ngërëmu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Mbokk yi, li ñu tax a jóg mooy secret nopp bu doy waar boo xamante ne bii yow mi nga xamante ne bii yaay góor nga nekk ak sa soxna te mënoo fexe ba sant ko mu def, mënoo ko tere mu bàyyi, mënta fexe ba déggal la, wala jigéen ji nga xamante ni mënta am ci borom këram dara, noob gu doy waar a ngi nii. Wala yow mi nga xam sax yaay bëgganteeg nit te bëgg seen diggante jubboo lool ba du ngeen am benn réeroo, incha Allah, moo xam muy sa mag, moo xam muy sa waajur, ngeen réeroo te ngeen bëgg a neexoo, noo ba ngi nii gu doy waar lool. Ñu bari miin ko muy wal xaytu alayka mahabbatan minni. Mbokk mi, yaa ngi gis bu baax miim gu njëkk mi, miim mahabbatan gu njëkk gi dañ koo ubbi, miim ak minni gi dañ koo ubbi. Léegi nag miim gu njëkk gi si ngay def turu ndaw si, miim gu njëkk gi si ngay def turu ndaw si. Bu dee ndaw see bëgg, miim gu njëkk gi na fi def turu ku góor gi. Bu dee ndaw si moo yittewoo borom këram, déggal ko, wan ko, topp ko, mu jubboo ak moom, miim gu njëkk gi muy miim mahabbatan gi na ci def turu ku góor ki. Bu dee ku góor ki moo yittewoo soxnaam, topp ko te déggal ko, na def turu ku jigéen ki ci miim gu njëkk gi. Miim ak ñaareel bi muy miim ak minni gi, ñu def fi turu ndaw si. En tout cas daal, ki soxla, bu fekkente ne bii góor gi mooy ñëw ni dama soxla sama soxna déggal ma, na jël turu ndaw si def ci miim gu njëkk gi, miim gu mujj gi ku góor ki def ci turam. Bu dee ku jigéen ki moo ñëw ni dama bëgg a jubóog sama borom kër, fexee la def turu ku jigéen ki ci miim gu njëkk gi, turu ku góor ki nekk ci miim gu mujj gi. Incha Allahu rabbi, na leen koy liggéey. Ba pare nga tëj miim yi. Ba pare nooy def? Ginnaaw boo defee turu soxna ci miim gu njëkk gi, def turu ku góor ki ci miim gu mujj gi, boo paree nga tëj miim yi, tëjee ko salaatu ala nabi comme nii ma ko bindee nii ci suuf. Boo ci mënee bind ñaar nag moo gën. Benn bi da nga koy takk, benn bi nga sangoo ko. Benn bi da nga koy takk, benn bi nga sangoo ko. Boo noppee nag ngay sikkar wal xaytu alayka mahabbatan minni 102, 102, 102, nga di ko sikkar. Mbokk yi, nopp la goo xamante ne bii nopp gu ama am doole la, nopp gu doy waar la lool sax, gu efficace lool si képp ko xam ne jëfandikoo nga ko. Yal na saa borom def ci barke, wasal ci mbootum Alxuraanul Karim, te defal leen ci tawfiix lu kawe seen njort, barkeb Alxuraan. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.